Amdi wa sukri liman kulli bisa law ridan doona suuq tin inda sarsara law sana iwarid وعن البلا ثقات مسقاد لي من بني ديمان أنصاره لله كل لدى أبار مكرمات من أرتلنا وفي أجم من سارا إن الذين إلى سرزر قد قصدوا سيارة الفارخ دائرين أو شارا إن الذين إلى سردر قد قصدوا سيارة الفارخ دارين أو شارا naar yaa nga naan déeta waay Kajoor a gën sunum réew Seex Bamba mbër ma fa feeñ feeñut fa Gànnaaraay.
Jërëjëf Bamba Dior, jërëjëf ci li nga xam ne moom nga yëkkati ci bërëb boobu, bërëb bu sell boobu noonu nga xam.
Amdi wa sukri liman kulli bisa law ridan doona suuq tin inda sarsara law sana iwarid وعن البلا ثقات مسقاد لي من بني ديمان أنصاره لله كل لدى أبار مكرمات من أرتلنا وفي أجم من سارا إن الذين إلى سردر قد قصدوا سيارة الفارخ دائرين أو شارا إن الذين إلى سردر قد قصدوا سيارة الفارخ دارين أو شارا naar yaa nga naan déeta waay Kajoor a gën sunum réew Seex Bamba mbër ma fa feeñ feeñut fa Gànnaaraay.
Jërëjëf Bamba Dior, jërëjëf ci li nga xam ne moom nga yëkkati ci bërëb boobu, bërëb bu sell boobu noonu nga xam.
Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Sidi, ñu ngi lay nuyu baax Mbàkke, di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la jottali itam nuyoo mbooloo mi ñu àndal yëpp ci turu Sëriñ Modou Kara Mbàkke moom sëñ Modou Fati Xari moom sëñ Massamba, dend ak sa mbokk sëriñ Abdul Karim, moom itam ñu ànd ak moom ci yoon bi, ànd ak soxna Ndey Mbàkke mu soxna Bintu Madina ak soxna Ndey Saynabu Mbàkke mu sëñ Modou Fati Xari moom Seex Masamba ak soxna Jamil Mbàkke ak soxna Maam Jaara Mbàkke. Waaye ñu ànd ak sunu xarit sëñ Mohamed Soxna, Seydina Aliou Ba suñu secrétaire général, ànd tam ak Ajaratu Famaloo mi nga xam ne moo jiite fédération Ahlu Café ca Dakar, ànd tam ak Serigne Ousmane Ban ak bokk yu jógee 50 dem ci frontière bi daje feek sëñ Mouhamadou Diop mii nga xam ne sonn nañ lool ci yoon bi, ak sëñ Abdou Aziz ak sëñ Moulay. Délégation yi nag jógee Sénégal partout nag, Dakar, Thiès, Touba, Mbour, fu nekk ay bokki taalibe bi jóge nañ fa. Àndandoo tam nekk benn, muy lu rafet loo xam ne waa presse bi ñu àndal sax ñu ngi ma ko doon seedeel, ndax bi ñu ñëwee dañoo boole lépp def ko muy benn. Soxna Ayda Dem mi ngi ci délégation bi, ndax moom itam ñoo ko fa jiitu tuuti, waaye bi mu ñëwee dafa ñëw rek jokk ci ñun, ñu xaar ko mottali formalité yi, ànd def benn convoi ba egsi fii ci kër gi. Ñun ñëpp itam ñu jaarandoo fi. Xaj na nag mbooloo mi xajuñ ci biir salle bi, waaye seen xol xaj na fi. Waaye ñoom ñëpp Mbàkke ñu ngi lay ziar, di la ndokkeele ci 19e édition bi nga xam ne moom lañ tudde Cheikh Mamadou Fadal. Yàlla dogal na tam njabootu Serigne Fallou ñu ngi ci yoon di wàcc, fas yéene ñëw suba incha allahu taala. Ñoom itam li ñu waroon lépp ci yombalal leen yoon bi, liñ ci man lépp def nañ ko. Kon nag li nga doon ñaan sa maam dafa mel ni am na, ndax sun borom subhaanahu wa taala dogal na ñun ñëpp ñoo àndandoo ndékkee Louga, jógeendoo Louga, def benn convoi ba ñëw Rosso, añandoo fa, bañ noppee tam ñoo départandoo ba dañu agsi ci kër gi. Wax dëgg Yàlla amuñ tam benn jafe-jafe, yoon wi lépp jàppandi na. Ñu ànd tam ak sunu mbokk yi nga xam ne ñooy taxawu presse bi, ñoom itam ñuy ay jàmbaar, nga xam ne ay organes yu wuute ñëw nañu di couvrir événement bi, fas yéene ko ànd ak yéen ci tàmbali ba ci jeexital. Maanaam ànd nañu ak juróom benni bus ak juróom benni oto yu ndaw. Délégation bu toll noonu nag yaakaar naa ne ren mooy bu njëkk mu am. Kon nag ñu ngi ciy sant suñu borom baax a baax, di wax ne ñaan gi nangu na. Di la jottali itam nuyoo soxna maam Issa Mbacke ahlu café. Nee na tam xañ na teewul, waaye teew na, ndax ay rakkam ñu ngi fi, ay magam ñu ngi fi, ay soppeem ñu ngi fi, ay xaritam ñu ngi fi, ay taalibeem ñu ngi fi. Kon nag ñi teew ci délégation bi, kenn ku nekk mën na fi teewee jëmmam, ndax moom dafa jàpp ne rek njabootu Sëñ Tuubaa ku teew rek moom nga teewal. Kon nag ñi fi teew ñëpp moom lañ fi teewal. Nee na mi ngi lay sant, di la gërëm, di la ziyaar, di la ñaanal, tey sàkku ci yow ñaan nga ñaanal ko sunu borom defal ko tawféex ba incha allah nam ko doon defee rek tam lañ koy defee. Moo tax bi ñëwee teggiwuñ fii, ndax lu masaan guddi guddi su ñëwee day ànd ak délégation bi jaar ci yow nga ñaanal leen, xam ne say gan egsi nañ, foo leen joxañ rek ñu jublu foofa. Kon nag Mbàkke ñu ngi lay ziar baax a baax, di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ci turu kilifa yu baax yi ñu àndal, di leen ñaanal ñoom itam sunu borom yàggal leen fi te may leen wér ak taalib yëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant rek.
Mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne.
Sëriñ bi nee na mi ngi sant mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne.
Ñoo nekk seen ginnaaw.
Nee na ñoo nekk ci ginnaaw sang yu tedd yi. Nee na soxna maam Isat.
Fii barabam.
Nee na fii moom barabam la.
Liggéey bi da ko ànd ak ñun
Nee na te liggéey bi itam soxna maam Isa daf koo àndeek ñoom fu yàgg. Ba tey nag mu indi ko fu sori. Nee na délégation yi sax lim bi moom daanaka mën nañ ne ñëpp rek, ndax ñëpp a teew. Waaye nee na jar na ko bu baax nag. Nee na tànk yi nga xam ne yëpp jéggi nañ ko te tara taxul ñu jéggi ko lu may waxam ji mu wax ne inna allazina ila sarsara xat xasadu ziyaarati faaraxu daari ne aw saara, lu ko jar la. Nee na kon nag ñun ñëpp dañuy maase tàbbi ci wax jooju rek. Nee na nag loolu jar na jóge fu ne di ñëw. Nee na muy wax soxna si at mu ne rek. Nee na yéen a ñu gañe. Ndax ñoom fi ñuy jógee dem Sarsara, ñun fi ñuy jógee jot Sarsara moo ko gën a sori. Te dañoo wax ne ku jóg jëm ci ak jaamu Yàlla, bépp jéego boo jéggi rek ak jaamu Yàlla la. Kon nag nee na li muy wax bokki taalibaam yi rek, ñu ngi leen di wax ahlan wa sahlan. Jóge ngeen ci seeni kër, waaye yegg si ngeen dem ci seen kër. Kon nee na daal mi ngi wax gan ñi nañ dal ak jàmm. Nee na suñ boroom defal nu tawféex te may ñu lépp luñ fi sàkku si. Jërë ngeen jëf. Jërëjëf Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke.
Waa tubaarkàlla, ñun nu ñu waajee, dañu waaj ànd ak soxna Ayda Dem, jëwriñu Maam Jaara Masaalikul Jinaan.
Ñu waaj ko nag ànd ak suñu jëwrin Alaaji Mbàkke yu fay ak suñu yaay Adja Gamou Diop, suñu jëwrin. Ñëw fii nag ci Sarsara, waaj ko nag, xam ni Sëñ Touba bi mu ñëw fii metti woon na. Ñu waaj nag bëgg fu Sëñ Touba nekkoon rek ñu waaj fa siyaar ko, ndax ñun murid loolu rek la ñu xam te loolu la ñu baaxoo. Di sant Adja Aïda Dem bu baax a baax a baax, ànd sant mbooloo mi ñu àndal.
Ñaata biis ngeen?
Waa tubaarkaala, Adja Aïda Dem am indi na juróomi biis, ànd ak mbooloo mu takku nag. Te tubaarkaala, ba ñu déparé Masaalikul Jinaan ba bi ñuy egsi biir Mauritanie, dara manqué wul. Xiifuñu, maruñu, yëguñu métit bi, yëguñu coono bi. Di sant Yàlla bam ñu boolee ku baax, ñu ànd ak ku baax, ñëw di seet si ku baax.
Ba amu leen jafe-jafe ci yoon bi, ci lu mel ni ay këyit ak yu ni mel?
Déedéet, amuñu benn kayit, ndax suñu jëwriñ tubaarkaala daf ñu fàgguloon yooyu yëpp. Ndax biñu ne Masaalikul Jinaan, biñu ne dañuy waaj a ñëw, la photocopie kenn ku ne sa carte d'identité ko, ñuy egsi ku ne mu récupéré sa carte d'identité. Kon amuñu benn problème ci ànd ak suñu jëwriñ tubaarkaala Adja Aïda Dem. Di ko ñaanal Yàlla dañu dund ba indi fi 10 biis ñu mu indi ko fi.
Baax na, sa kàddu yu mujj.
Waaw, sama kàddu yu mujj rek mooy gën a soññaat taalibe yi, gën a soññaat taalibe murid ñu takkuwaat, ndax suñu jàmbaar ji Sëriñ Touba ñun mënuñu ko fay. Di ñaan Yàlla daal lépp lu fi nit indi rek muy wéy di, Yàlla na ko sama borom faj, muy njàqare Yàlla na ko sama borom faj, indi ñu xéewal, ñoddi ñu ko te saare ko nag ci réewum Sénégal gépp, te indi jàmm nag Sénégal ga ñu bàyyi ko di suñu réew ma ñu bàyyi ko ñëw fii. Yàlla ñu fa dégg jàmm, fekk fa jàmm ci barke borom Touba. Delluwaat nag, egsi nañ ci jàmm, delluwaat ci jàmm, te kenn ku ne dellu sa njaboot, te kenn ku ne loo fi ñaan rek Yàlla na ko Sëñ Touba nangu, te defal ñu wér, defal ñu xéewal ba ñu yàgg fee teew. Di sant nag, di wax jërëjëfe Sëñ Bamba, jërëjëfe Sëñ Bamba, jërëjëfe Sëñ Bamba, jërë ngeen jëf.
Amdi wa sukri liman kulli bisa law ridan doona suuq tin inda sarsara law sana iwarid وعن البلا ثقات مسقاد لي من بني ديمان أنصاره لله كل لدى أبار مكرمات من أرتلنا وفي أجم من سارا إن الذين إلى سرزر خير قصدوا.